Exactement 9 heures passées de 39 minutes, yéen a ngi ci seen journal des faits divers di xalaas. Di leen gërëm bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suba si. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, Kalz. Maa ngi nuyu Passepartout, nuyu waa Sénégal.
Di la ziar bu baax a baax a baax ci suba si.
ASB, loo xewle?
Maa waaw, loolu laay waaj a laaj ñii.
Kontaan rek.
Da nga yaakaar ni fii studio CESTI la quoi, nu la neex du génn, nu la neex génne.
Ah, xam na ne Bercy bi dina jàll ci rajo bi. Waaw, moo tax ma kontaan.
Dina jàll ci rajo bi.
Waaw.
Ah bon?
Ah, dama ko njort de, jënd naa li ma war a jënd de pour xam ne bu Bercy bi commencé ma teg sama yu baax di ko déglu.
Ci rajo bi.
Waaw.
Kon yaa nga wido.
Merci beaucoup, foofu laa doon ñëw.
Jërëjëf, kenn terewu ma ko di.
Lii moo ko tax dugg ci studio bi.
Yaa nga wido.
Le message est passé.
ci Application bu baax bi, jërëjëf. Teelal jënd rek, 5000 francs rek la, Mohamed, pour
Le message continue de passer.
C'est que ñun Amadou Sabar ba ki ko may jabar moo ñu tooñ.
Ba mu takkee la ñu tooñ.
Billaay. Ñu ko doon bàyyi ba ca kanam.
Dafa
fi ne dañoo def naataangoo.
Waaw.
Collègue la ñu jàppee te fi ne duñu ay collègue am, ñun ñoo ko jiitu ci kii yi.
Wallaay dëgg la.
Nuyu naa passe également, nuyu waa Sénégal.
Asalaamaaleykum.
Kalz, maa ngi lay nuyu.
Di la ziar yow bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar Ndiaye, di nuyu auditeurs rek internet yëpp.
Dégg naa Sénégal daf commencé wéet.
Sénégal daf doon comme jour Tabaski Dakar.
Ah oui, et puis j'ai vu hier, Mohamed, aéroport bi fees dell. Sénégalais yi, waaw.
Ban aéroport?
Bii bu jas bi di quitté di dem rek. Air France ak yeneen air yeeg Sénégal ak air yëpp laay tudd. Sax dañu commencé fees.
Ah, alhamdulilah, yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm.
Ce sera l'Afrique en fait.
Ñii ñibbisi mu delloo si leen ci jàmm.
Ci jàmm, waaw, loolu tam lu jar a ñaan.
Ay ca.
Mais daal Sénégal déplacé wu nañ de.
Mën naa nuyu sama partenaire yi.
Bu baax, am nga ci droit.
Yow di Bercy nga fi, Wido nga fi, lu ne nga fi, waaye may ma ndax sénégalais yi dañuy bëgg heure bii ñu leen di wax ak ñoom ci téléphone bi nga xamante ne ji ñoom ñëpp a ko soxla.
Ndeysaan.
Di laaj fan lañ ko mën a amee. Dama koy faral di wax, téléphone Mion di Android, am téléphone simple, am tablette Mion. Bépp revendeur téléphone bu ngeen dem laaj leen ko téléphone Mion, yomb na, baax na te garantie la. Mion Q11 am na 27 000 lañ koy jaay, Q13 am na 28 000 lay jar, Hot 3 am na 43 000 lay jar, Hot 2 am na di jar 38 000. Ay tablette comme Aerotab, écran bu yaatu, baax lool, garantie, 70 000 lay jar. Am na beneen bu ñu naan Mi Pad, boobu la écran bi gën a yaatu, moom 60 000 lay jar, moo gën a yomb. Ngeen am service après vente boo xamante ne ji mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Am également garantie ci produit yi Mion yi, téléphone beeg tablette bi, garantie un an. Optique Vision Plus Sénégal di wax waa Louga ne jamono ji yéen a aaye, ndax Optique Vision Plus Sénégal ginnaaw Saint-Louis ñi ngi Louga boobu ba léegi di fa def ay journée consultation médicale gratuite, ubbi fa tamit benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ngir kon mën leen a jaay ay lunettes ci njëgu yomb. Njëgu lunettes yépp kon lañu wàññi. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal Louga: 78 586 75 75, 78 586 75 75. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi indi cuuraayu vite fait bi dàq yoo, pompe vite fait bi dàq yoo, mbóot ak weñ. Indi nañu frotté vite fait, Sénégal gi yépp gis njariñ li ci nekk. Yamuñu ci ne dañu indi crème épilatoire boo xamante ne ji marque vite fait la, disponible partout, baax, efficace, garantie teg ci. Ñu indi savon King, nga xam ne ñaari gamme de savon la. Am na savon King aloe vera, am na savon King anti acné. Ñi ñu ko jagleel mooy ñi am picc kanam te bëgg a tàggoo ak ñoom. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, renseignement, commande, gros, demi gros, loo ci bëgg, woo leen ci 77 555 11 11, 77 555 11 11. Ay ca ñu soobu ci xalaas yi.
Ayca.
Bismillah paas. Da nga am express wala amul?
Non, tey moom am express.
Acca kon bismillah.
Ndiaye, dañu kon ne fi ñu nekkoon dem.
Fu am solo sax kay.
Waaw, li ñu naan le rappel.
Ay ca doxal.
Profite.
Ah.
Le rappel.
Profite o doxale rek.
Non, yow yaay rappel bi kay yaa koy doxal nag, Ndiaye.
Professeur la kii.
Ah waaye tamit nag.
Déedéet, mooy Mooy xam mooy waa ji ñu newoon dañ koy wutal jabaru jinne.
maa xam dama jox ko. Ma ngoog.
Mu am lu mu séq ak moom ci plage bi. Bu ko defee ci lañ mbiram du ubbeeku. Fan la tolloon démb kay laa fàtte.
Ba mu demee dëkk ba.
Waaw, parce que xam nga démb ñu bëri dégguñu rajo bi.
Voilà.
Voilà.
Dem na ba ca dëkk ba. Ñu yóbbu ko ba ci àll bi. Wan ko benn xale bu jigéen ne ko kii mooy sa jabaru jinne. Mais nag balaa ngay séq ak moom dara, il faut ñu daganal sëy bi.
Maanaam ñu maye leen.
Waaw. Léegi daganal bi nag mooy il faut nga joxe 1 million.
Ah, loolu mooy may gu njëkk pour jabaru jinne.
Te la fa jógee nag ñëwaat Dakar lijjanti 1 million.
De Sénégal bari nay rab.
Cher na wala cherul?
Te bu dee 1 million mooy jabaru jinne, may gu njëkk jabaru jinne.
Waaw.
Sénégal bari nay rab parce que gis naa ñoo xam ne ay 3 millions, 4 millions la ñu joxe.
Dégg nga Ndiaye. Léegi ñëwaat na Dakar wut 1 million war a delluwaat pour ñu daganal sëy bi moom jinne ji.
Ku yóbbu waru gari?
Moom.
Maa ngi koy doog a dégg de.
Déglu.
Bu ma demee ba yëg mu woo ma, woo ko ne ko man damay si mu ne dinaa la booleeg benn moto jak mo Jakarta boo xam ne xam na fu ma nekk ci àll foofu ci dëkk bi sel bi nga xam ne rawaan yi am nañ foofu lieu boo xam ne buñ fa ñaanee pour na mu ñaan wi dina mën a nangu. Borom moto bi jël si ma yóbbu ma foofu, ma fay ko 5000. Ñu def noonu, mu ne ma reeru kër gi bi sama papa waxoon na pour nga joxe ko. Ma ne ko waa, ma jox ko 5000 ci reer bi. Pare ñu tànqal ma ndox, ma sangu naan, ñu toog reer. Mu ne ma léegi yor nga xaalis? Man ah, man de waxoon naa pa bu may ñëw yoruma xaalis, su dee affaire xaalis la moom mooy loolu. Mu ne ma léegi fexeel ba kii ñu xool pour mën a tijji waxande yi. Ma ne ko waa baax na. Man de sama Orange Money bi ins bi am na lu yor ak sama paas bi. Moom sax nee na xawu fa kenn, mais lijjanti na daal ba fexe ba dem ma validé, mu retiré sama 50 000. Ma ñëw ñu teg ci waxande yi bu ne juróom juróom, muy ñaan di wax di ma naan alhamdulilahi rabbil alamin. May wax loolu, am na benn tur bu ma doon bugg a wax loolu sax, mais man tur bi mënuma kaa wax. Ma ne ko man mënumaa wax tur boobu. Mu ne ma léegi da ngay gëm, ma gëm. Mu ne ma léegi xoolal ci chambre bi. Ma xoolee, mun tijji waxande yi. Bu mu njëkk a tijji daa fees del, mu yëkkati ci benn 100 000 francs ne ma wañ ko ndax du xalal. Ma wañ ko, mu nekk xaalis. Yaa ngi dégg? Mu tijjiwaat beneen bi, mu mel noonu. Mu ne ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, léegi dañuy dem tànk seede nga lii, lii lañ la wonoon, lii la sa sëriñ bi wonoon, seede nga ko. Léegi dañuy dem nga seede soxna si lu ñu la war a may sa jabar rawaan bi, nga seede ko. Ma ne ko waa baax na. Ñu dem ba ci àll ba, mu ne ma moom sax boo ñu déggee ba yëg si ci àll bi noonu, fekk na am na ay garab yu ñu gor noonu kii teg ko. Mu ne ma ay rawaan daal dañuy nañ sama mergadu bu ma indi woon de. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma nañu wër garab kii bi, benn garab bu xaw a ndaw la nii quoi ci yoon. Mu ne ma nañ ko wër ñaar ñetti yoon. Pare ne ma del naan alhamdulilahi rabbil alamin. Moom muy am yu muy jàng daal, yu muy wax. Bu pare ne ma kaay ñu dox ba ne toog, ñu toog. Boobu fekk na jox na ma ay kii yu ñu xaatim daal, ay lu mot cinq fois yoo xam ne dañ leen xaatim daal, dañ leen bind alxuraan. Buñ tourné ci la nuyoo, ñu am ñu fay. Ñu fayee am na comme garab bi ni mu nekk nii, am na ku nekk ci ginnaaw, kooku moom gisuma ko, mais nee na mooy waajuru ndaw si kuñ ma war a may soxna, mooy waajuram. Wax ku maget lay wax. Pare ndaw si mooy toog yor jalaa bi, takk fi benn bando, yor suufa bu wàcc, yor jalaa bu weex. Mu ne ma bul ragal, lii mooy sa jabar, ki sa sëriñ bi lu mu la doon wax mooy jabar bii nii.
Te loolu guddi la woon.
Guddi la woon boobu, ay 23 heures yooyu la. Mu ne ma mooy jabar bii, kii nga war, kii la sa sëriñ bi doon wax pour nga seede lépp, mën a xam ne suñu kii bi du ay affaire yu caaxaan te du rawaan yéefar, ay rawaan julit lañ, genre yooyu noonu. Expliqué daal ni ma bul ragal. Ma dem jox ndaw si loxo, toog, ni ma toogal ci wetam. Ma toog, ndaw si commencé di may raay daal, genre yooyu noonu, ne day xool sama degré daal, affaire yooyu noonu, raay ma affaire yooyu noonu. Après pa bi nekk ci ginnaaw ne ma léegi ndaw si balaa ngeen di seq dara foofu seen diggante ngeen daganal, mais alal bu ñu la woon fee tamit daa am teeñ bu mu laaj, mais teeñ boobu noonu pour dañ koy compter alal bi la. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ma ne ko waa baax, loolu nu muy demee? Mu ne ma da ngay indi 1 million. Ma ne ko ah, man de newoon naa leen awuma xaalis, léegi man fu may lijjantee 1 million? Mu ne ma boo ko lijjantee di nga ko am. Léegi boo lijjantee 1 million bi, après si 100 000 bi ci la ñuy génnee farata bi pour mën a laa takkal ndaw si pour seen diggante daal. Ñu ne ma waa baax na, ñu tënk ci loolu daal. Ma leen su ma li réglé rek dinaa ñëw. Ñu tënk, ma ñëb si, ma dem fanaan ci néeg bu ma wàccoon, ma fanaan fa. Après waa ji ma paa bi booleel ne doomam la, ne ma moom day dem fanaane ci àll ba ci rawande ya. Man daal xaw ma fa, man daal néeg ba laa fanaan bay fajar. Bu muy dugg si tamit yëg naa ko. Mu ne ma wool naa la moto Jakarta bi pour mu yóbbu la ci tali ba. Ma ne ko waa ok.
Xam nga fii la ñu amoon démb.
Waaw, damaa jiitu élément bi.
Léegi ay ca lu ci topp nag léegi.
Xam nga ñëw ñibbisi na Dakar. Day delluwaat na yóbbu 1 million yi, ñu may ko jabar ji, mu tëdd ak jabar ji, ñëwaat Dakar encore.
Kon sëy na ak moom.
Pire.
Jabari jinne ji.
Waaw, soi-disant.
Ci yàlla.
Ñu déglu.
Ñu dem.
2 jours ma woo leen, ne leen man daal affaire bi moom daa mel ni mujj naa kaa réglé. Ñu ne ma léegi dañuy envoyé 100 000 bi, boo ñu ko envoyé 900 000 bi nga ànd ak moom ñëw. Ma envoyé 100 000 bi, jël oto sax, ndax boobu dañu toog su suba la tak korité. Passe bu cher la passe sax, ay 15 000 la passe, oto bu ndaw sept place, ñu yóbbu ma Seyno. Avant may dem tamit nee nañ ma ñoom am nañ lieu boo xam ne juste moom soriwul quoi, du ma sori fu comme fu ma demoon noonu, du ma fa yëgati lu lieu boobu soriwul tali bi, ci ginnaaw kër yi rek Seyno ba noonu ci ginnaaw foofu la. Bu ma demee ba wàcc tali bi tamit woo ko ci guddi bi, demoon naa sax bu di dute quoi ne damay tourner, affaire dalul sama xel. Mu ne ma non, bul tourner. Après woo paa bi, paa bi woo ma, ñu ne ma nekkal suñu ginnaaw ak ginnaawu yàlla ak Mohamed. Xam nga bu ñu la waxee boo nekkee ju rek, bu ñu la waxee ay turu yàlla rek faw nga am fit daal. Ñu ànd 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 di dox di dox, boobu jëndal naa ko reer sax, yàpp ak yooyu yëpp. Ñu ànd ànd di dox di dox ba dox bu sori. Ma ne ko waa yow Seydina, xam nga Seydina tudd quoi, Seydina Tall. Ma ne ko Seydina Tall, mais yow lu ma jaaxal yow bu ma la wuyu ak bi nga yëgsee ci man ak lu ñu dox nii ci àll bi dafa bari daal. Mu ne ma noo Jamila moo mën a gëmal rek, moo tax ma gëm rek yëg si noonu sa wet. Dooraat ma beneen point boo xam ne day tax ma gën a gëm.
Ñu dem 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 ba ci àll ba foo xam ne ay garab rek, àll àll kese la moom. Muy commencé di jàng di may naan del naan alhamdulilah rabbil alamin, genre yooyu noonu. Fu mu teg sakam bi ak benn mergadu, ndax moom dafa ma ne pour ma indaale mergadu, ma ne ko noonu mënumaa jëlee mergadu Dakar di koy indi foofu. Mun ma kon dinaa ut mergadu. Ba ma ñëwee fekk mu teg sakam bi, gis na ma, gis nga de sama sak baa ngi nii, boobu ba léegi yëguma sama dëkk, mais sa buntu bee tax ak samay waxu waajur daal, sama waxu baay moo tax. Mu ne ma ana xaalis bi, indi nga ko? Ma ne ko man su ma inditoon xaalis bi du ma ñëw. Mu ne ma génne ko, mu génne ko 900 000 bi teg ko ci mergado bi ci wetu sakam bi. Ba jékkee jékki nuyoo quoi, ñu am ñu fay côté mergado fu ma jógee woon quoi, fu ma teg xaalis bi. Mu ne ma waakaay, ne ma léegi kii mooy sa jabar bi nga gisoon keroog barki dem moo nekk nii. Léegi bul ragal, léegi seen diggante lew na, fexeel seede daal pour xam ndax góor la wala jigéen la. Ma dem toog ci ndaw si, ñu nuyoo wante ma toog, ñu nekk fa. Après pa yu nekk ci ginnaaw di wax ay suñu jabar daa am nuñ koy yoree, suñu kii boo ko buggee dóor doo ko gis. Léegi après bu alal bi kiiwee da ngay jënd kër ci wetu géej bi pour moom foo xam ne fa lay xel di nekk, ndax nekkul comme suñu comme ay kii daal, nekkul bani aadama, daa nekk koo xam ne daal tant que soxla woo ko doo ko gis, genre yooyu noonu. Mais dina lay samal say wér, sa affaire saytaan, affaire rawaan, ef yéefeer ef yooyu, genre yooyu daal. Pare beneen waa ji doomu sëriñ bi mu ne ko léegi da ngay tourner, ndax ñoom lu ñuy def daal waroo cee nekk au courant, da ngay tourner na la après di turu yàlla daal, nii la ko waxee. Pare femme bi nag accéléré ma, accéléré ma, raay ma, def ma genre yooyu noonu ba ma tëddee ko Ci àll bi ma ko tëddee ba pare la ma ne paa bi ne mooy waajuram daal, ku nekk waajur ndaw si rawaan bi ne ma alal bi newoon nañ la dangay ànd ak doomu sëriñ bi ngeen yóbbu ko Dakar, mais juste alal bi ñaari waxande yu toll nii boo ko tegee ci kii bi ak yoon bi nu mu mel xam nga ci dara, ndax dañuy arrêté nit yi di laaj tay papier genre yooyu noonu.
ci àll bi.
État bi daal day am ci yéen yoon, mais ñii ñoo gën a gaaw felt daal, ñii daal gaaw nañ trop. Ne ma léegi da ngay ñibbi, après ñoom am nañu la boo xam ne Kër Massar la ci kaju yi, boo demee sa gaal Dakar boo sangoo bu set buñ la woowee dina fekk ñoom ñu wàcc Kër Massar, buñ leen boo ma woowee pare bu ma wërdoo après ñoom nañu wàcc ci sa néeg ak alal bi. Ma ne leen man waxoo ma leen woon ne mu ne ma surtout tamit alal bi buggul sobe, ins bi fi nga nekk nii xes nga sobe. Dooraat ma beneen point, pare ma accepté. Beneen waa ji doomu si gunge ma ba ma sori, ma ñibbisee nag ba Dakar sangu farata ba set, woo leen téléphone. Doom bi mu ne ma ñoo ngi nii Kër Massar ci kaju yi, Jamila ngi nii sax day nelaw, mooy ku ñu mooy sa soxna daal, nu ma day nelaw, mais léegi da ngay woo paa bi ki ma njëkkoon woone, da nga koy woo, mu woo jëlut. Ma toog ba ma waat ko, mu ne man dama jàppoon course, bàyyil ma woote fee na pare nga woote fa ci Kër Massar. Woo doomam bi, pare doom bi woo ma ne ma baal ma jox la kilifa rawaan yi. Bu ma ko joxee pare mu wax ak man ne ma léegi ñëw nañ Kër Massar luy indi alal bi sa néeg, léegi jaam yi ñoo war a yënnu alal bi foo ku nekk ñu jox leen dara, léegi da ngay envoyé 500 000. Ci laa xamee nag man dugg naa ci kamb bi. Ma ne leen 500 000 man moom ins bi yoruma lu ma envoyé, ndax noonu naa la lu ma lay indi sax dama koy lijjante.
Te dafa mel ne biñ ko laajee 500 000 xel maa ngi commencé dellu si.
Waaw, ci Kër Massar ba léegi.
Léegi 500 000 yi dañ ne ko mooy pour jaam yi war a indi alal bi.
Jaam yi war a yéen xam nga lu tax alal ji moom jëlewu ko àll ba indaale ko. Yóbbu nañ ko ba àll ba. Boole nañ ko ndaw si tëdd na ak moom, ñu ne ko alal ji buggul sobe te instant bi da ngaa takk sobe. Léegi nag foog nga dellu sangu ji farata, comme jinne yi ñoom dañoo gën a gaaw melax, boo eggee dina fekk ñoom egsi nañ ci àllu Kër Massar bi. Boo leen woowee ñu indi la alal ji. Léegi nag mu ñëw woo leen, ñu ne ko jaam yi war a yenu alal ji indi ko, da ngeen di jox 500 000.
Comme xaalis dañ koy lijjanti wala dañ koy liggéey?
Mais xaalis dañ koy liggéey paas.
Mas man li lijjanti laa ko jàppee de.
Non, ñaar mooy tax doomu aadama am alal. Ndimbalul yàlla ci jiitu. Nangoo liggéey ci topp.
Léegi.
Wërsëg doo ko ñëw.
Waaw, mooy ndimbalul yàlla ci la bokk. Wërsëg week teg la ci yoon ak yooyu yëpp ndimbalul yàlla ak barke ba mu war a barke. Mais mooy jiitu ci am-am, liggéey soog cee topp. Par exemple dañ fi gis footballeur boo xamante ne ji yàllaa ko dimbali génne ko ci biiri moromam. May ko wërsëg mu fës. Waaye nag nangoo liggéey gu mu nangoo liggéey di entraînement guddeeg bëccëg, sacrifier boppam lu nekk, c'est-à-dire di ko dund. Waaw, moo ko tax moo tax Jeex na.
Mooy coono du réer.
Non, coono du réer sax baat bi yàqul, ndax dokeer yaa ngi di sonn te seen am-am demeewul noonu.
Ah, mais lañu am mooy coono gi rek jaay.
Déet, koo gis mu yanu saako ceeb boo ko ñemee ne ko ana borom.
Problème baa ngi nii ak wolof.
Koo gis mu yanu saako ceeb di dem.
Waaw.
Boo ko ñemee nee ko ana borom saako bi. Ki ko jënd du ko yanu.
Waa Njaay.
Donc coono du réer wax ju yàqu la.
Njaay, coono du réer. Dëgg la de, coono du mës a réer.
Am na coono yu dul
Même mètre 300 sax nga koy gas fii ba biir ville.
Waaye kon ñàkk jariñu wala?
Ñàkk jaruñu koy.
Waaw, ba tey ndax xam nga man doomi wolof laa, mënu maa teggi waxi wolof.
Ma lay wax waaye.
Dégg nga Njaay. Léegi nag ki nga xamante ne moo tëgg moo laloon dirwa ca début ba. Ba mu demee ba xam ne gars yi gasal nañ ko kàmb. Muy woo kooku pour maanaam fexe wax ak moom. Kooku na ko man damaa feebar, maa ngi Kolda.
Mooy ki sooke affaire yi.
Voilà, ndeke mi ngi si tapoor gii tëdd.
Léegi nag moom mu jël numéro am jox ko benn copain bi ne ko woo ko nga ni ko sama moto dañ koo sàcc pour nga ñaanal ma ci. Kooku woo ko mu jox ko rendez-vous. Cité Port.
Cité Port.
Waaw.
Te nee na ko mi ngi feebar.
Mi ngi feebar tëdd Kolda, waaw.
Xaaral ndax dina ci xaj Abdou. Taxawal.
Ma léegi woowal paa bi sa sëriñ. Ma def noonu woo paa bi. Paa bi ne ma léegi loolu lañ la wax, mu ne ma léegi naa la jàppale, dinaa la lijjanti, dinaa lijjanti 250, yow nga lijjanti 250. Def ay mbiram daal, woo ma ne ma lijjanti naa 250, yónni naa ko sama doom bi, léegi yow lijjantil pour yónnee ko sama doom bi. Ma ne ko man moom vraiment bu bëggee dëgg-dëgg xawma lu ma yónnee. Noonu laa def tamit, waxuma leen ne ñaaw na, waxuma leen ne lëndëm na. Di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom. Suñ ma woowee man leen xaalis bi dinaa ko dugal, dama amagul. Mais xam naa ne man door nañu ma, mais man du ma dugale ci xaalis. Mais pour fexe gis leen laay lijjante, mais moom nanguwuñu. Damay def sax ba neen man yor naa mënin, mais ku ma war a jox mënin daal nanguwul xaalisam, ma koy joxe noonu noonu daal ci ay envoyé loo xam ne kiiwul. Mais boo leen nangee daal fu ñu mën di daje ci àdduna bi, man mën naa leen jox lu des ci alal bi, ngeen yëgale ñaan yi. Ñu ne noonu loolu duñ ko def. Pare bu ñu defee noonu, ki nga xam ne ci laa moom ci laa comprendre ne nag njëkkoon nag sama sëriñ moo ma jaay. Pare ma woo ko téléphone ne ko naka mu ñuy nuyoo wante man ah man de affaire bi ma la doon wax de cool na. Ma ne ko ah mais day na waar, mais yàlla baax na nag, àdduna noonu la, lu war am rek day am. Saa su ne may dégganteeg moom, mu nekk koo xam ne mooy Casamance, daf ma def sax ba ne ma man de waa ji woo naa ko sax, mais daf ma ne su ma moytuwul di koy woo dina ci sama xam-xam, mais su nekkutoon nu ma feebar ma ne ko waxoo dëgg. Ma ne ko ah loolu yëpp jaru ko, yow daal bu ko woowati man lañ lekk sama xaalis garaawul, maa ko liggéeyoon, dinaa jéemaat pour am loolu upp loolu. Ñu def noonu boobu jour, benn jour tamit moo waat ko ne ko man de ins bi événement baa ngi ñëw, affaire bi dëgër na sama côté trop, soxla woon naa daal nga jàppale ma ci ay ñaan genre njarte yooyu noonu. Munoo man kay ins bi lu ma jaaxal mooy toog ba bind sax mënuma ko, mais su ma mënoon toog ba bind naa régler loolu. Maa ngi nii Casamance ba léegi, xanaa su ma gisee koo xam ne day ñëw ma xool ko ku ma la booleel mu bindal la, pare ma boole ko ak moom. Ndekete moom lu muy wax loolu yëpp mooy Dakar Cité Port. Pare numéro bi ma jox ko sama benn waay ne ko danga koy woo, waa ji woo ko ne man sama moto moo réer, mu ne ko naa la woowaat, pare coupé ko. Numéro bi ma jox waa ji mu teg ko ne la woowaat ko ci beneen numéro, ne ko yaa ni sa moto daa réer, waa ji ne ko waa. Ñu waxtaan waxtaan bu juboo, waa ji mu ne ko 20 heures na nga ñëw Cité Port, boo ma woowee dinaa gën. Pare waa ji wax ma ko, mu ne ko waa kon baax na bu kii dem. Man ak sama frère ak waa ji ak sama beneen booy ñu ànd dem, ñu jiitu ñoom, may topp seen ginnaaw. Ndikee waa ji ci biir waxtaan bi xelam dalatul quoi, mu woo waa ji ne ko yéen a nekk nii trois quoi, boobu maa ngi sama ginnaaw gisuma man. Mu ne ko yéen a nekk trois, waa ji ne ko non non, ñun ñaar lañ quoi, keneen ki bokkul ak ñun, boobu sama beneen booy la ñu wax booy bi mu avancé. Pare moom mu ne non affaire bi man wóoluwuma quoi, léegi du ma ñëwati. Gars yi wax wax ba son mu ne moom du wàccati. Sama frère bi woo na ko sax ba ne ko léegi woo nañ ko daal pour proposer ko ne mën nañ laa jox 200 000 pour nga jàppale ñu rek pour suñu moto bi feeñ. Moom mu ne non, moom mënatul génn, du génn, pare na ci. Dañoo dem ba di yëg juste rek ci buntu appartement ci laa mbokkanteeg moom ci buntu appartement muy tëj bu bay génn. Boobu maa yor benn xaaf nii, ma ne ko saa Isaa, mu ne ma lu xew, ma ne ko foofu ñu dem gendarmerie. Bu ñu demee gendarmerie nga xam lu xew, fekk na man bindoon naa fa plainte. Pare bu ñu demee ñu téye ko fa quelques jours, ñu ne ma defeere nañ ko, mais ba léegi woowuñ ma tamit, waxuñ ma dara, ay mbokkam sax.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, mooy dama di solution Dakar Capitale Sénégal 1902. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor 1964 ba Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2018 mu ñam ñamaat nga aar ba ci wote ba ci président ko kala war na ko fa wote. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam. Sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant ba joxal tur beeg sant bi.
Amar Diop, di baykatub soble fii ci Potou.
Amar Diop di baykatub soble ca Potou. Sëñ Amar, lu waral sa woote bi nii?
Waaw, xanaa am xol bu naqar yi. Am loo xam ni metti nañu te mënuñu koo jooytoo fenn fu dul woote fii pour wax ak yéen.
Ah, mbaar jàmm la?
Waaw, jàmm la du jàmm. Gis nga soble fii nuy bay. Ñu bàyyee ñu ko ci suñu seko yi, ñu dugal ko ci àll bi, teg ko fi, denc ko fi. Waxuñu lu ci jëm, waxuñu lenn. Ñun am nañ suñuy argument yuñ jëlal suñu bopp. État bi danka nangu wute tëj frontière yi. Suñu soble bi mën a jar ci réew mi. Ren nit dana yorum xaram ba pare du mariner.
Du mariner.
Waaw.
Ëpp naa xalaat waaye.
Loolu kay man de dañ cee jël matukaay.
Ma ni ëpp naa xalaat waaye, ma ni ëpp naa xalaat. Ma ni yàpp soble ak pomme de terre koy lekk.
Dama ni yàpp soble ak pomme de terre koy lekk, waaye ki koy bay ngir bëgg ñu jënd ko da caa am wàll.
Ndaa wér na, wér na dëgg.
Mënuñoo jël soble yi jàmbur yi di ko jéggaani, ñu yor suñu soble teg ko fii ci àll bi muy nëb di yàqu.
Dëggit baaxul, loolu baaxul, baaxul.
Bay bay suñu réew a taxoon.
Baaxul, baaxul. Te bu fekkonte ne sax da jus soble daa am ngeen mën koo defari jus.
Waaw, jus soble foo koy defee?
Jus soble da amul fenn moom.
Foo koy defee? Soble gu wexaayam.
Soble moom mariner rek.
Man daal mariner lañ ci mën a def, comme que mënuñu koo jënd fi. Léegi ñun it am na benn décision bu ñu jël.
Déet mbaadu waay, déet waay, déet.
Waaw, jël nañ décision kay.
Déet sëñ bi, déet waay.
Mais ndegam président mënu koo jënd, daan ko duy ci camion nag. Bu ñëwee ca buntu palais ba ñu soppi ko luuma, du ko ca palais ba yépp ca buntu ba jënd ko par force.
Ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat. Ah, kon yéen maanaam daal Seen décision mooy mariner soble bi, mariner palais bi.
Palais bi luuma lañ koy def. Waaw.
Ah, maanaam palais bi ngeen bëgg a mariner.
Wut suñ moutarde yépp mariner palais.
Ëpp naa xalaat. Ma ni wuyu ma sëñ bi, sóoraale leen askan wi, ndax fi mu ne ren xam nga yàpp soble koy lekk ak pomme de terre.
Waaw.
Yàpp soble ak pomme de terre a koy lekk.
Dama ni ren du ngeen lekk soble, du ngeen lekk pomme de terre.
Ah, fi mu ne dimbali leen, ndax xam nga fi mu ne séeréer si, damay bañ séeréer si xeex ci seen biir.
Ah, danañ xeex de.
Damay bañ séeréer si xeex ci seen biir.
Ñun daal li may xamal mooy duñ ci boole wax.
Ah.
Soble si duñ ko bay sonn ci mbayum noor ni mu méttee, lu ne ñu daj ko ci.
Non, lii moom président dana ci jëli matuwaay.
Ah, ñun de suñu camion la ñuy teg rek.
Président moom Na xam naa bu ci jëlul matuwaay, Marème Faye ci boppam dana ci jëli matuwaay, ndax moom Marème Faye daa bëgg soble ak pomme de terre.
Ah waaw, Marème yàgg nañ ko jaay fii soble. Moom marine rek lay def.
Man yow kay na sa xol sedd bu soobee
Marème daa mariner mariner ba boo jubee pale bi day xeeñ soble, loolu xam nañ ko.
Ma ne na sa xol sedd, bu soobee Yàlla réew mi dana xam ne yéen du yéen a yor soble si, soble si fuur.
Ah, baax na, soble bi du yàqu de, du yàqu de.
Ayca ayca sëñ bi.
Ah, te picc yaa ngi commencé ñëw di ko kej ak di màtt ak lu ne ñëw di ko def.
Waaw kay, ma ne say kàddu di gis na ko te état dina ko jot bu soobee Yàlla. Votre correspondant peut-être simple pour le moment, va appeler ultérieurement.
Pale bi luuma ngeen di.
Ayca, coupé naa la, ayca.